Yaa xam nga doon mannequin, yaa xam nga doon influenceur, yaa xam nga doon artiste comédien. Ku ci nekk ak sa wërsëg. Bu njëkkoon da nga xamul li influenceur.
Déedéet.
Mais am nga ko tey. Dañ ciy sant Yàlla. Te suñuy doom ñoo ci nekk, suñuy frère ñoo ci nekk. Ba pare nag am na ci ñoo xamante ni ñii ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Di ci liggéey liggéey bu set.
Wallaay dëgg.
Am na ci ñoo xam ne man du ma toggee guddi te seetaanu ma leen, du ma am jàmm.
Doo am jàmm.
Waaw, non, dañ may bégloo.
Non si.
Am na ci ay influenceurs yoo xamante ni nii billaahi dañ may bégloo. Barke Mouhamed dana may bégloo. Damay am tan sant ñu dugg seen page, vérifier li ñuy def, seetaan ko, soulager ci man. Loolu il a rien à voir ak artiste comédien bi. Artiste comédien bi daa jàngi ñëw yore xam-xamam taxaw. Bu ne moteur ça tourne action, mu toog déglu ba déglu caméra bi, ba caméra bi roulé, mu doog a génne dialogue am. Déggoo li ma wax de?
Dégg walaay dégg.
Déedéet, déggoo mbay xale bi, déggoo li mu wax.
Walaay dégg naa la.
Influenceur bi day fexe ba li muy liggéey mu influence yi, am ci ay partenaires, liggéey ko ba jëmmal loolu muy def, mais da nga koy nangu.
Ok. Waaw.
Am déet? Yow wala yow sàcc bi dégg, sàcc bi dem di kër jàmb di tëb, ñu leen wóop jàpp leen, yërëmoo ko yow.
Ak
Amul benn métier bu yomb te billaay bu amoon lu ko gënal wóop.
du ko def.
Xam nga ni baaxul ci sukar wóop.
Walaay dëgg, walaay dëgg.
Man sàccee sax garaawul, waaye wóop jàpp leen wóop, mu wér di wér nam ay tànkam di daw, ñu leen jàpp leen, mu mel ni 61. Xam nga ne gor bënul loolu.
Ndeysaan.
Mais kon influenceurs yi foog nga nangul leen li ñuy def, ñu ngi ciy def liggéey bu sell, mais baax set. Mais non seulement ñu mën koo déglu, léeg-léeg da nga ci gis kenn koo xam sax day commencer publicité.
Walaay.
Waaye léegi yow boo nekkee artiste comédien, fexe la doon influenceur.
Waaw.
Amee lan la?
Dëgg la.
Artiste comédien nga, d'accord. Waaye léegi man artiste comédien la, léegi nan laa mën a fexe ba doon influenceur? Nit ku ci nekk li ngay liggéey yaa ci fexe doon influenceur.
Ok, dégg naa la.
Buñ ko xaajalee ay Sambata Ndiaye, Birane Diop, ku ci nekk na nga fexe doon sa influenceur bopp, di liggéey liggéey liggéey, askan wi di ko gis, ñu lay déglu, di la seetaan, di vérifier sa page.
Ok.
Léegi te li ci poos a xew di.
Walaay. Tele si.
Déggoo léegi xale yi réew mi di waxtaane toog muy dox, waaye yow déggoo baat boobu?
Dégg naa ko kay.
Ah, toog muy dox.
Ci laa doon tëjee.
Bu njëkkoon ñaata télé nga fi gisoon? Benn télé fee nekkoon à l'époque, RTS.
Waaw. Walaay.
Tey àdduna dañu ba am 12 télé. Léegi dema dem ba bëggatuñ télé yi, ñu ngi ci site yi. Ñaata site moo fi ne?
Bari na.
Boo waroon àdduna Sénégal fépp site.
Walaay dëgg la.
Moussa Ndiaye TV, Demba Fall TV, Makhoudia TV, Birane TV, kuy TV kuy ñëw wutal comme sant
Makhoudia TV.
Buur Géwël TV.
TV.
Duudu.
Waaw, ba ci caamaas sax am na TV, ba ci caamaas sax am na TV. Kon fexeel ba liggéey liggéey nga doon ci influenceur, fexeel ba liggéey liggéey nga amélioré ko, def ci professionnel.
Walaay dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Léeg-léeg ma gis ay boy yoo xamante ni da leen di jox kër ñu koy publicité. Waaw, mais kooku bu amul woon niveau boobu duñ ko ko jox.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xam da leen di jox téléphone, am na ci ñoo xam da leen dugal ay oto, booy di leen defal promo.
Ndeysaan.
Mais nga yaakaar ne waa ji leen jox seen oto kooku day cuune.
Ndeysaan.
Mais booy yi ay booy li ñuy liggéey dafa taxaw, dafa taxaw. Léeg-léeg nga bëgg a jaay dara, da ngay bëgg a xool influenceurs yi.
Lu am solo. Lu am solo.
Léeg-léeg Sénégal toll foo xamante ni nii da ngay déglu influenceurs yi, ñu jox la affaire ci coupe du monde bi wala coupe d'Afrique bi. Non, da nga leen di bëgg a déglu ndax dañ lay indi ay information yu wér te wóor.
Wallaay dëgg la.
Man dama leen di déglu de.
Wallaay.
Non, man dama leen di déglu. Da am ci ñoo xamante ni samay xarit lañu moom, wax dëgg Yàlla samay xarit lañu.
Ndeysaan.
Am ci ñoo xam samay gaayan lañu, mais gis naa ne li ñuy liggéey dañ koo teg ci set ak sell. Loolu rek la ñuy tëjee.
Ndeysaan. Loolu duñ tëjee loolu, fi ñuy tëjee mooy toog muy dox bi.
Di ñaan
Te fan yi dégg nañ li nga xamante ni mooy actualité, sa xarit, sa seex di Buur Géwël bi ministre bi génnee wax li muy wax ne duñu parrainer suñuy ministre, duñu parrainer ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi. Kàddu googu après buur dafa génn tontu am lu mu wax, waaye tey yan kàddu nga ci mën a sànni ci diggante boobu wax?
Man nag su ma sañoon buur du tontu.
Walaay dëgg la.
Bu fekkoon man a du ma ko tontu, ndax nit jëfewul ni mu toll, ni mu waxee rek la jëfe. Kii wax naan kooku kan la ci sax?
Ministre.
Ban ministre bees la?
Waaw.
Nu mu tudd moom? Ban poste lañ ko jox?
Ministre des mines.
Ministre des mines.
Waaw, miin lu ci yoonam, miin lu ci yoonam ci sport,
Pétrole
Mine pétrole.
lu yoonam ci sport.
Birame Souleye.
Ah, Birame Souleye la tudd.
Waaw, Birame Souleye.
Xanaa ci ñuy bees la bokk.
Waaw.
Waaw, man nag xam nga nag man damay suivre ministre yi.
Dama billahi dama chiffrul ministre yi, nga baal ma ko nag, dama chiffrul ministre yi.
Ok.
Gis nga, boo dee ni kilifa da nga koy xam, boo dee ni njiit da nga koy xam, boo demee boo doonee ko Yàlla baaxal da nga koy xam. Nekku ñëpp mën a doon njiit, du ñëpp mën, du nekkul ñëpp mën a jiite, déedéet. Ama ci ñoo xam suñu borom da leen tànn ñu doon ay njiit. Njiit nag buñ ko waxee jàppal ne yow am nga ndimbalu suñu borom, suñu borom def la njiit, waaye nekkul ni yaa gën ñi fi suuf. Kàddu balaa nga ko wax da nga koy waddu. Wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mi nan maa wax fi wax safewut. Du ma pare ne làmb. Yow promoteur yaa ngi bëgg a dee di promoteur boo xamante ni day jël làmbam def ci 25 millions. Mos ngaa dégg ba àdduna soso ba léegi kun tuddee làmb ñëw indi promoteur bi 25 millions?
Déedéet.
Ñaata yoon nga dégg ni ñu pare na ay nit ñu xëy suba ñu ne làmb ja promoteur ba mëntu la fay, te promoteur yi ay sénégalais lan fu ne nii def ba jël seen xaalis indi ko di ko investir bi Sénégal, ñoom ak Yàlla rek ko xam.
Wallaay dëgg la.
Waaye léeg-léeg nga gis ku ci perte ba nga koy yërëm. Loolu kenn nga koy tuddee, te ku ñu tuddee nag bala xanaa balaa leen tuddee nit dañu koy xam.
Nga yëg ko.
Waxuñu ne kenn nañ tuddee kenn ci keesu nguur. Déggal wax ji.
Waaw wallaay dégg wax jaa ngi noonu xale waaw.
Waaye dafa nànk lit ni ko laay jëlu fi sunu maam bàyyi Mbaye Gueye Faye tuddee ko làmb. Est-ce que dafa séntu ci woon xaalis?
Déedéet.
Booy xam lu doon xool ci moom, ngor ga ca moom, jom ga ca moom, ak liggéey bu mu liggéey ci réew mi. Du Njaay Kumba Rose tuddee wuñu ko làmb.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Xoolal ngor ga ca moom ak taxaw bi mu taxawoon ci réew mi, waaye ñu tuddee ko làmb.
Dem si Yàlla con sekk.
Ak tant d'autres.
Ndeysaan. Dëgg la wallaay dëgg la.
Ñooñu nga xamante ne def nañ dara ci réew mi, wax nañu wala ñu jëf nañu wala ñu liggéey dara ci réew mi. Man ba booy doo neex waxtaan, demal déglu Baaba Maal.
Baaba Maal.
Waaye moom muy wax Samba Dogota.
Eh.
Waaye man histoire laa lay wax, di déglu Samba Dogota.
Laa ilaaha.
Samba Dogota buur la woon, dafa am lu mu def, Baaba Maal mën koo way.
Léegi gars yi waa lañ xam.
Et tant d'autres bëri na ci réew mi ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey nañ seen gox. Tuddee duñ ko tuddee ku xiis mbal, ku deful dara kenn du la tuddee dara, ku waxul dara kenn du la tuddee dara, ku jëful dara ci réew mi kenn du la ko tuddee.
Ok.
Mais moom lenn rek laa bëgg mooy ñi nga xamante ne nii ñoo yor seen communication, ñun téye communication. Ministre nga ne lan la mine, moom mine la yor wala pétrole?
Waaw pétrole.
Waaw, yëpp la boole.
Waaw.
Ah, moo yor mine yor pétrole.
Waaw.
Ah, moom ñaari fonction la yor.
Non, ministre de mine et des pétrole.
Mine ak aide pétrole.
Ah, mine et du pétrole.
Waaw.
Waaw, moom liñ ko jox te billaahi na xam ne Sénégal yi ngi koy déglu, Kajoor a ngi koy déglu, Bawol a ngi koy déglu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom lañ ko jox Yàlla na ko réussir ci barke Seydina Mohamed.
Ak Yàlla.
Seen amin amin amin.
Ndax nguur gi am nañ ci ñoom yaakaar, ñoom am nañ ci ñoom yaakaar.
Wallaay. Kon fi may tëjee mooy moom dafa juum ci bi muy wax kàddu yi, mënoon na jëf toog.
Moom fan la ko waxee? Këram la ko waxee,
Déedéet, dafa julli korité ba pare ñu tiimala ko micro yi muy muy communiqué.
ci buntu jàkka ja. Foofu du waxukaay di, foofu dana julli weeru koor ba noppi.
Waaw.
Bu ñu jullee weeru koor ba noppi dañuy bale tàq, ñaan Yàlla jàmm nekk ci réew mi, ñaan Yàlla sunu borom defal nu sutura, ñaan Yàlla koor gi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, lépp lu ñu ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sotti. Ba pare ñaanal réew mi, ndax réew mi ñëpp yaakaaroon ni ngi ci guuta, ñaanal réew mi, réew mi soq yaakaar gi ñu am ci ñoom ba yëkkati pal leen ñu gañe.
Amin. Waaw.
Barke Serigne Babacar Sy, Yàlla bu yaakaar tas, sunu borom defal leen jàmm, defal leen sutura.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Pour man am na ci yeneen détails yoo xam jar ta wax.
Jarta wax. Ok.
Yow làmb li muy def ci réew mi man la man ma ko fi def, làmb mooy suñu sport national bi.
Dëgg la de.
Waa léegi bul sport football bi, yow nga soxla ay ndaw yoo xam ne ñoo war a football.
Ñaar yëpp la boole.
Yooyu yëpp la wax de, nee na kenn du leen ko pare.
Football ak.
Dégg naa am na ci beneen boo xam ne dégg naa sama doom di ko wax, moom daa tudd ngénte
Kan tudd na ngeen te tudd
ba àddunay baax ba tey da ngaa mës a gis ñu woo ministre ne ko ngénte lii yonoon ko parrainé.
yow lay ko tudde.
Waaye yéen lii ba jàmm la, waaye lii ba jàmm la yéen.
Mais walaay walaay nañu woote wax.
Réew mi nañu woote waxtaan, nañuy waxte waxtaan, am na ci yoo xam jaru ko. Man nag buur suma xarit la, suma frère la, suma frère de sang la.
Ndeysaan. Walaay dëgg la, sa seex la.
Barke Serigne Babacar Sy lépp noo ko defandoo ci àddina.
Yéen a doon jëlaloon ndaare.
Heure bu ma jëlee 66e ren, jibitiri jël 67e.
Waaw.
Léeg-léeg ma ñëw ci 67e, jibitiri ñëw 66e.
Buur géwal pour ji ko xamul.
Pour ñu ko xamul, 66e, 67e, 66e, 67e, noonu la nekkee 6e ba CM2.
Ba six moo tax ba laay laay la.
Ndeysaan, ba ni ngeen di génnee, ba ni ngeen di defee théâtre, ndeysaan.
Ma wax la tey Jibi lu ko dugal ci làmb.
Ndeysaan.
Dafa amoon coro goo xamante ni nii dañoo ñëwoon fee nga xamante ni mooy école Mor Fall.
École Mor Fall.
Ñor Fall seen ndaw si pour yóbbu ko soirée 15 août. Ndaw si na dem. Jibi ne tam mooy fantoo xàcc dem bay dóor nekkate ndaw si laxasu na ko. Teq ba mu ñëw doon ndëgg bor diir li ñuy dugal dibiteri ci làmb.
Buur géwël.
Buur géwél lii ko dugal ci làmb. Xam naa nag wax na la ko.
Waxuma ko.
Lii ko dugal ci làmb.
Da ko dencoon.
Moo tax da jëli bi mu daanu woon ba ko ndaw si mbat. Moo tax ba mu xëyee suba daa ne ma caa man ko naa mi ne ma léegi rapporteur laa bëgg a doon.
Ndeysaan.
Moo ko dugal ci rapporteur. Moo tax bu nu mbootee nit ci làmb ji day jooy, doo ko dee ko seetlu. Yow bu nu mbootee nit ci làmb ji, tourner sa caméra xool Jibi. Moo tax ma rek lay fàttali. Danaan sama mbot ma, sama mbot ma. Buntu école Mor Fall gi ko mbote woon.
Ndeysaan.
Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin Thiama.
Sunu borom defal na sutura.
Ndeysaan.
Defal na dundu gànd ak teeyu bakkan.
Amin, amin.
Ñaan Yàlla ñuy waxante yu baax yi.
Ndeysaan, walaay dëgg la.
Ñuy defante yu baax yi. Ndax àdduna yàggul.
Walaay yàggu.
Àdduna yàggul neexul.
Walaay walaay.
Àdduna yàggul neexul. Te ñi nga xamante ni nii da leen fal ci réew mi, muy sunu président de tous les Sénégalais, muy ñoom Jomaay, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Yan wi oyof lool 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 ci ñoom. Oyof lool ndax dañoo am ci ñoom yaakaar. Yaakaar moo tax ñu gañe, ñu indi leen. Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura. Képp koo xamante poste ban la ci jox, Yàlla nga laal mu nooy nepp.
Amin, amin.
Ndax Sénégal bu demee ñëpp lu yóbbaale.
Walaay dëgg la.
Sénégal bu demee ñëpp lu yóbbaale. Ablaye Wade am na fu mu fekkoon Sénégal, am na fu mu ko indi. Suñu président Macky Sall am na fu mu fekkoon Sénégal, am na fu mu ko indi. Kon président Diomaye, Yàlla na ko Yàlla yaf añ yan bu sedd guy nga xamante ni dafay yóbbu Sénégal ci beneen xar-xaru kanam.
Ndeysaan.
Gis nga grand, bu Sénégal demee ñëpp yóbbaale.
Walaay dëgg.
Barka Alaaji Malick Sy.
Yoon.
Jarul xuloo, jarul xeex. Nunu am fierté bëgg suñu bopp, bëgg suñu réew, waaye jàppale suñu réew. Ba pare nañu jàppale jeunes yi.
Waaw, surtout.
Ñuy jàppale jeune bi. Jeunesse sonn nañ de.
Walaay walaay.
Da ngay gis léegi benn arrêt fekk sa 75 cag-cag.
Ndeysaan.
Xale yi amul lenn lu jëmb liggéey. Taxawal ci autoroute bi, ñii ngi jaay caaf, ñii ngi jaay diwtiir, ñii ngi jaay mouchoir, xeebuñu dara.
Walaay.
Barka Alaaji Malick Si.
Walaay dëgg la.
Nunu jàppale ndaw yi. Affaire bi tollatul ay wax. C'est le moment. C'est le moment de travailler. C'est le moment ñu dimbali askan wi. C'est le moment ñu taxawu askan wi. C'est le moment ñu jàppale askan wi. Barki Serigne Babacar Sy, gars yi sonn nanu. Nanu bàyyi wax yi te liggéey. Fa la réew mi toll. Wax tuuti, jëf lu bari.
Ok, ndeysaan.
Est-ce que comprends nga? Mënu bàyyi te bëggante te Yàlla rek tax. Jàppalante. Sénégal yi yëpp nag jàppale Diomaye.
Waaw.
Jàppale ko. Ndax président de la République du ay caaxaan, diis na. Ñu jàppale ko, sunu borom defal ko ndam ci réew mi. Mu am naataange. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla bu Sénégal demee ñëpp la yóbbaale. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Di kontaan nag ci ñaari sites yi nga xamante ni nii Live SN ak di Pro B Pro Média, B Pro Média moom maa ko moom.
ak B B Pro Média. Waaw, yaa ko moom.
Waaw, boobu moom bii moom sama site la.
Live SN.
Live SN nag di site boo xamante ni nii ay doomi réew mi ñoo ci nekk.
Wallaay, surtout.
Ay sénégalais ñoo xamante ni nii danoo jàngi woon ba yori seeni diplôme, ñëw ubbi seeni site internet di ci liggéey pour ñaq dundee.
Wallaay. Yor si ay employé.
Ba pare tii ay employés di leen fay.
Wallaay.
Na leen taxawu, na leen jàppale. Muy site yoo nga xamante ni information bu leer ci ñoom la fekk baax.
Wallaay.
Bu dee drame nga bëgg wala comédie, ñëwul ci si ay yow site yee koy teg di.
Télé yaa ngi si poche yi.
Ah, laa ilaaha illallaah. Léegi léegi ba nga ñëwee bi déggoo sama doom la la wax.
Wallaay.
Papa jàppal ma.
Wallaay dëgg la.
Jàppal ma, non de.
Taalal wifi bi, wallaay loolu la wax.
Papa taalal wifi bi, jàppal ma YouTube gaaw.
Wallaay loolu la wax.
Non, ndax bu ñu ñëwee man ak ñoom ci yoon ci loolu la ñuy concentré toog di waxtaan.
Ndeysaan.
Lu baax na ni seetaan.
Wallaay, ku bëgg lu baax demal B Pro ak Live.
Média Ak Live TV.
La ilaha illallah.
Live SN yow lii.
Eh.
SN bi nag kan ma wax leen Sénégal la de, mbaa xam nga loolu.
Moom la.
Sénégal ah.
Mi ngi noonu Khalil, lii la jël indi loolu tey ma taas ma taas la leen indi loolu ma taas.
Mataas. Mataas Mbaay.